الحمد لله الكريم ذي المنن
على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به.
Mooy bu Touba Alom ga ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Li ngeen fi yëkkati ci bayti xasaayit, yàlla na ko sëriñ bi nangu ci barke Seyduna Muhammad, barke Xaadimu Rasul. Ñu ngi ziyaare mbokku jullit yi fi teew yëpp, di ziyaare mbokku taalibe yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ziyaare nag suñu sëriñ bi ahlu Mbàkke yi du sëriñ Ousmane Mbàkke. Ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko jox wàccuwaayam, di ñaan sa borom dimbali ñu lépp lu ñu fi wax rek muy njariñ, lépp lu ñu fi wax rek mu juyoog nuñ ko gisee, ñu xam ne ci suñu manqué la, waaye li ci jub ñu sante ko suñu borom. Ñu ngi leen di siyaara bu baax. Jataay bi gëj naa am ngeen sunu borom dimbali ba ñu amalaat ko. Ñu ngi ciy sant suñu borom tabaraka wa taala, di ci siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaare képp ku fi teew rek, ndax jamono xat na, yitte yi bari na, kenn ku nekk am nga fa war a dem, jot indi wu fi kenn, waaye yëg-yëg ak mbokk ak bëgg lu baax moo fi dajale nit ñi. Ñu ngi siyaare ñëpp. Bu loolu wéyee, ñu bari dinañ fi jël ay kàddu, waaye nu mu gën a tënkoo rek gën a baax, ndax jataay bi yàgg na, waaye lu mu yàgg-yàgg rek yàlla nañ fi jëlee njariñ ci mbaaxu sëriñ bi. Dañu leen di présenté ñi nga xam bi ni ñoo fi war a jël kàddu. Di sëriñ suñu baay Hassan Dieng mooy jël kàddu ci turu chef de village bi. Suñu baay Modou Baate Dieng dina fi jël kàddu. Su ko defee sëriñ Mbay Thiam nekk suñu mag dina jël kàddu ci njiitul président bi sëriñ Modou Ngane. Su ko defee sëriñ Labba Mbuub dina fi jël kàddu, leeral bu baax taarixu jaar-jaaru sëriñ beeg yoon bi ak programme yi ñuy def yëpp yi ñuy déroulé ci année bi. Su sëriñ Labba tënkee, daañu jox suñu mag di autorité sëriñ Cheikh Ngane. Su sëriñ Cheikh Ngane waxee, su fekkee amuñu fi comme maire, dañuy jox sëriñ bi rek mu dolli ñu ñaanal ñu ba déwén incha allah. Sëriñ Baye Assane, bismillah. Ñu ngi siyaare nag suñu mbokku jëwriñu Baye Fall yi fi teew yëpp yëpp, di siyaare sëriñ Modou Ngom, di ko jox wàcc waayam bu baax. Xam nañ ko depuis ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi si ronom, kon min nañ ko bu baax, te nit ku sell la, ku baax la, macha allah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla suñu boroom, ñoo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo jullit, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu gi ñuy jël nag, dañ koy jël rek ci turu Baye Modou Dieng mi nga xam ne tey jii moo nekk ca kër ga nga xam ni foofu la suñu waajur bi nekkoon, di sëriñ Lat Dieng. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tànk yi nga def léegi ñëw fa ziyaare, ñaanal njaboot ga, dolli ñu dénk ñu. Ñu ngi lay sant ci loolu, di wax ni nag tey dana jafe lool ñu remplacer ku mel ni Baye Lat, wante dañ koy jéem rek, ndax nit la woon koo xam ne dañuy ñaan suñu borom Yàlla xare ko àjjana, te am nañ si yaakaar. Ndax lan mooy ni kenn ku nekk ci dëkk bi xam nga taxawaayam ni mu nekkee woon si dëkk bi. Moo di ab jullit la woon, moomoon na làmmiñam, lépp lu ko nit sant mbaa nga diis ko ko dana ci dem ba jeex takk. Loolu moo doon Baye Lat. Mais nag loolu boo ko xoolee tam dañ koy mën a gis ci fi mu jaar. Kan mooy Baye Lat? Mooy maam Abdoulaye Dieng, mooy waajuram, jël ko jox ko Serigne Modou Fall Lat Sène ca Koul. Serigne Modou Fall Lat Sène, Serigne Touba moo ko jàngal ba wàcce ko ni ko demal Koul, soo demee nga dimbali askan wa fa nekk. Kookoo ko yoroon. Te kenn dañu ni wax ma sa jikko, ma wax ma ku la yar, ma wax la sa jikko. Kon alxuraan la jàng foofu ba nekk fa di jàngale ba ñu xëy ko yeeyu mu dikk payeen, nekk fi ci loolu ba suñu borom Yàlla yóbbu ko. Ndax suñu borom tam kenn du xëccoog moom, ndax dañu ni kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund def naa ni dana ñam dee.
Li am solo ak li ñu mën a jàngee ci loolu rek mooy ñun ñëpp rek ñu jàng ci jikkoy Baye Lat, jël ko fas ko yéene jariñoo, surtout ñun ñim fi bàyyi di njabootam. Kon su loolu jàllee rek, sëriñ bi, dañuy nuyu mbooleem ñi fi teew. Xam naa autorité yi, ñi nga xam ne nii ñoo yilif dëkk bi, muy monsieur le maire wala sous-préfet, amoon nañu seen, joxe nañu fi autorisation, man naam dinañ ñëw, wante dañ ciy jaar rek nuyu leen, sant leen, ndax defal nañu xale yi autorisation boo xam ne day wane ni am nañu sañ-sañu dajale mbooloo, ndax jamono bi ñu nekk aussi, boo fi nekkee da ngay tënku ci li yoon wax. Kon am nañu kayit boobu. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom itam, di leen sant ci loolu. Di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ñi fi teew nag mooy waa dëkk bi, waa Daaru Kànji, Lonkaan, Sàq, dëkk yi Ndombolox, ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew tey ba Ngaajam, dëkk yi wër fi yëpp, sëriñ bi, ñu ngi ci jataay bi. Kon ñoom tamit amee nañ leen nuyoo, di leen di dalal sëriñ bi jàmm ci dëkk bi, di ko ñaan tamit suñu borom Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, ndax kat moom ñëw gi muy ñëw ci dëkk bi dafa am loo xam ni moo ci nekk ci ginnaaw loolu. Loolu mooy lan? Ci jamono bu njëkk ba dañ doon, ñi doon ànd ak saaba yi dañ doon xeex ci ngir lislaam jëm kanam, mais léegi ci xel lañ koy defee. Donc sëriñ bi, lu muy def nii mooy dañuy jëkkante ak saytaane ngir tout tànk yi fi nekk ñu mën leen a orienté, gindi leen, maanaam teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Te jataay bii loolu lay wane. Soo xoolee tey, ay ñu amul 35 at ñooy organisation bi. Loolu, sëriñ bi, yow yaa tax mu am. Kon jàpp nañu lislaam akuk taalibe dana jëm kanam. Lu tax? Ndax xale yi fi nekk tey nekk ci lii moo ñuy wan ni ñoom am nañu lu ñu nekk, ndax xale moom boo ko manipulé wul li mu bëgg moom mu dugg ci leneen. Ginnaaw nag tey sa jëf yi ngay def, def ko ak Sëriñ Mbay mi nga xam dañ ci profité aussi sant ko, ndax lu xew lu nekk am na lu ko xewal. Mbay Sëy, dañ lay sant, di la ñaanal nga yàgg fi, di ñaanal aussi xale yi topp sa gannaaw, ñoom itam suñu borom dëgëral leen, ndax lii ngeen def nii lu rëy la ci lislaam, lu rëy la ci yoonu taalibe, ndax xeex ngeen ba tey jii ñii dugal nañ leen ci yoon woo xamante ni bii ni buñ ko wàccul ci ngëneel rek la ñuy jëm. Te loolu yaa ko tàmbali, yaa wax bërki démb fii ni am na 40 at bi ngeen ko tàmbaleeg léegi. Loolu bu doon nit la tey jii mat na, ndax nit ku am 40 at nit ku majeur la, nit ku mat la. Kon tey li ngeen def dëggu la. Kon ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax. La ca des rek mooy ni ci Payeen laay ñëwaat ci dëkk bi, ni ñu suñu borom Yàlla boole fii ci Payeen. Man dama koy rafetlu lu gën a bëri, ndax dëkk la boo xam ni li tubaab di wax dëkk bu spécial, bu xaw a jafe la. Mooy ñi fi nekk ay askan yu bëri ñoo fi nekk, waaye nekk googu ñu nekk, ku ci nekk dafa am loo séq ak ka ca des. Bu doon ni tabax la tey, ma ni ciment bi ñu dajale mooy li nu séq ci cosaan ak aada, mooy li nga xam ni moo nu yeew, mooy buum gi ñu téye. Loolu mooy ciment bi nga xam ni moo téye mur bi. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax ni waa Payeen ñu neex a nekkal lañ. Ñi ngi sant Baye Lat bu baax sax, mais Baye Lat aussi dem na, waaye yóbbaale na seenu cant, parce que amul lenn loo xam ne mën na leen koo sant, def loo leen ko te defu leen ko, te bu ko manee yéen a tax mu def man ko. Kon dañ ko ñaanal, mais yéen itam dinañ leen ñaanal ci loolu ànd boobu. Ñu ñaan sëriñ bi saytaane bana dugg ci loolu. Loolu moom dañ ñëwoon rek dinañ la ko firndeel. La ca des mooy lan? Ànd bi nga xam dañ koo ànd ci wàllu diine. Wax naa ko sànq ci kër gi nii, tarixa bu nekk mu ngi fi, mais tey jii mënoo fee xàmmee kenn. Ñun ñëpp xam nañu lislaam la ñu bokk, Seydina Muhammad la ñu bokk. Ginnaaw bu loolu jàllee, dañoo bokk Sëriñ Touba. Bu ñu bokkee Sëriñ Touba, suñu bunt di Daaru Xudoos, di Sëriñ Mourou Fa Mbakke Mbakke. Tey ñii fiy wuyoo Daaru Xudoos ñëpp fa lañu sox, benn lañu, dañuy yëkkateendoo di dóorandoo. Sëriñ Abdou Karim dem na léegi, dafay war na toog, moo ko war na wax. Nee na naa la seedeel ak cantam ci njaboot gi nga fi bàyyi, gi la fi nekkal. Nee na njaboot gu neex a àndal lañu, te nee na benn lañu, musu fee ñëw àtte fi kenn. Kon sëriñ bi, loolu dañ la koy firndeel, di la ko seede, waaye nga ñaanal ñu ci loolu, téyel ñu baatin bi. Loolu dañ ñëwoon dinañ la ko seedeel ci wàllu ànd bi.
La ca des rek mooy sëriñ bi, sëriñ Ousmane, yow xam nañ la bu baax a baax, ndax koo xam ne sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy sa waajur, ñun am na lu bari luñ jàng ci ay qualité, liñ naa ay jikko yoo mel. Amul lenn ci àddina loo gis lu dul ni Sëriñ Touba akum njullit ak oyof, loolu lañ xam ci yow ak dignité. Te ku xam Daaru Xuddoos xam ni ci loolu la ñuy dem, te loolu ci nga nekk. Bi ci des mooy li nekk, wax naa ko sànq ni ci biir Daaru Xuddoos gis nañu taxawaay bi nga taxaw ci wetu xalifu Daaru Xuddoos bi, ci communauté Daaru Xuddoos bi, ci famille bi yëpp. Dégg nañ say kàddu bu dul benn du ñaar, te mooy ñu nekk benn ne ci ginnaawam. Loolu dañuy jàngal. Loolu nag ñu lay firndeel ne ci loolu lañu fas yéene nekk tey, ci loolu lañu fas yéene nekk ëllëg. Waa Payeen gi di Daaru Kanji di askan wi yëpp fi la ñu nekk. Foofu dinaa fi taxaw tuuti wax ni benn seede boo xam ne dama koy seede njabootu Serigne Baba Ngom ñu ngi nii teew ak njabootu Serigne Gora Ngom. Dañoo jaar ci kër gi wax ma léegi ni ma xale yi Payeen yi cofeel gi ñu amoon ci Serigne Baba Ngom mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa Baye Fall yi, taxawaay bi ñu taxaw ci li nga xam ne sëñ Baba da koo séq digganteem ak ñoom, nee na xam nañ ko, ñu ni kon dañ la ko seedeel. Loolu kon benn la ci mandarga yi wane ni nit ñi lu baax la ñuy xeeñtu. Kon xale yi loolu dañ koy seede ci taxawaay bi ngeen taxaw ak taalibe gi ngeen di def ci diggante yéen ak Lonkaan. Ñu ngi ni ñoom ko wax, kon dinaa leen ko wax ngeen góorgóorlu ci loolu te xam ni fi ngeen toll wut lu baax ci lañ war a nekk, ndax àdduna ngërëmul Yàlla rek lañ fiy wut. Ku fi amul ngërëmul Yàlla rek ñàkk nga, parce que tey jii ñu ngi wax ku dem, mais ëllëg dina am ñu dem ci ñun, dañuy ñaan mu yeex. Kon nag nañ fexe ba ngërëmul Yàlla loolu nag mun nañ ñu ngi koy mën a amee ci ñi nga xamante ne bii dañ fay nekkal lislaam, nekkal fi diine, nekkal fi taalibe yi, ñooñu ci lañ ko mën a wute. Kon ginnaaw yéen a ngi ci loolu, dañuy ñaan nag loolu continuer. Li ci des rek mooy ni ñi ngi sant bu baax a baax mbokki Daaru Kanji yi, sëriñ Mor yaag sëñ Modou Fall Kanji, yéen a fi nekkal waa Daaru gépp. Te wax naa ko léegi sëñ Ousmane, nee naa ko fii day Daaru Kanji ñoo ñu féete ci lépp, ndax bi fi mag ñi nekkee dañ daan wax ni ñoom ginnaaw soriwuñu lool seen àll ba ci wàllu diine, dañuy sësa kilifay diine yi ngir ñu di leen womat ci diine. Ba tax na suñu maam yi fi nekkoon def naa ni an dem nañu xumaag bu dul benn du ñaare. Tey bu ñu nekkee di dooni taalibe, ñoom liggéey nañ ci lu bari seen waajur yi. Loolu it moo continuer ba léegi. Kon dañ la koy seedeel loolu, xam ni yow ñoo la fi nekkal, ndax li ñuy liggéey lépp yéen lañ koy liggéeyal. Kon ñu ngi lay seedeel ñoom seen taxawaay ci taalibe yi, loolu dinañ la ko seedeel. Li ci des rek mooy gërëm bu baax a baax ñenn dina fi jël sax kàddu, xam naa ni ku mel ni Cheikh Ngane Mële àll ak Samba Diame mu àndal di xaritam. Xam nga Cheikh, pourquoi ma génne ko wax ko, mooy lu xew Payeen rek mu ñëw, xëy na nekku fi, mais lu xew mu ñëw taxaw. Wante wax na dëgg, parce que àddina liñ fiy wut rek mooy suñu ngërëmul suñu borom, te moom ci loolu la nekk. Kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen taxawaay, di ñaan suñu borom Yàlla tamit fekk seeni fan yéen ñëpp, di ñaanal ñëpp. Maa ngi gudd, loolu rek laa ni woon dinaa ko wax ci wàllu xale yi, ndax ñetti kàddu moo daje sama bopp, te xëy na lii duuf ci nawi lépp duñ ko mën a wax, wante ñoo ngi jégg lu baax baax. Bu fekkee am na lu ñu fàtte, xëy na ñun ñi nga xam ne bu ñu ñëwee nañ ko mën a fàttali. Loolu rek lañ leen jëf.
Baye Lat Dieng suñu wayjur, yal na sa borom yërëm ko te jéggal ko ci barke Seydina Muhammad, barke Xaadimu Rasul. Su ko defee rek dañuy jëkkanteeg waxtu wi, jox suñu jëwriñ, suñu baay Serigne Mbaye Thiam. Bismillah Baye Mbaye.
Am la woon boo demee gars yi maa leen ko jox, waaye daal di toog, waaye du ko def, day boole la muy joxe ak dooleem ñëw. Bi ci topp mooy lan? Mooy suñu mbokk yi nga xam si ñoonu wër, muy suñu mbokki Daaru Kanji yee nga xam bi si ñun buñ jaaxlee Ahlu Mbàkke yéen leen yaakaar de, waaye ñee de buñ jaaxlee ñoom la ñuy gis, buñ amee aw naqar ñoom la ñuy gis, buñ amee bànneex ñoom la ñuy gis. Yéen ba ñu leen gis mu yàgg te ñu sosul ñoo sëñ bi kat ñun ba leen gis ñu yàgg, ñee kat sant kañ ñee ñooy suñu lépp. Tey jii de boo fi jógee, tey jii bu ma daara ni tëpp ba ma demee Daaru Kanji gi lay dugg. Kon duñ leen yemaleeg daara, cant gi leen di sant amul yemukaay. Ñoo ngi Mbàkke nga ñaaneel leen bu baax a baax a baax. Sëñ Mor mais moo fi nekkal Cheikh Moustapha Al Karim, ndax moo fi nekkal Daaru Xuddoos. Modou Kanji mii Moudou Fall Kandji moo fa nekk, mboolem moo xam moo nekk ca dëkk ba. Thierno Ndoye mais sa taalibe la, yow la ko Yàlla féeteel, mu féete yow lépp loo xam bi si ndigal loo joxe maa nga ca. Maam Thierno mii noonu, ñoom ñëpp noonu. Seen kilifa nag mooy Baye Ndiaw Cissé. Mage moom dong moo ko téye ñëw, waaye su fekkee bi su doon mage kenn du ko jëkk fii. Na nga ko ñaanal bu baax moom it, na nga ko ñaan si kemt lay kàttan, xam ni taalibe la, te de bi ci toppit mooy ku nungu ak taalibe la. Waaw, nan nu ko doole ñaanal bu baax a baax a baax. Bi topp mooy sunu ñi nga xam bi suñu dëkk bopp bi nga xam nag maanaam mooy waa Payeen. Payeen dañuy dëkk sant ki nga xam ne moom la suñu borom jëlee, ndax kere ba nu waaxoo wax ko ni ko bàyyi la ñu ko ñu ngi ko doon bëgg a dem ci pénc ma, ba nu demee dañ faa bëgg a def ak cant. Ci kàddu boppam moo ànd ak ñun jox nu ci ndigal bi ñu ko foofu dooleem def ca. Te booba su noonu du ngeen ko defee fii, duñ ko fi defee. Wi ñu ko waat, waxuma la sax loola day wi ñu ko waat, saa bu jotee mën koy nimmi ko waale, din ko fàttaliwaale. Kon kooku ak baax ak mbaax mënu ko weesu. Dem na nag, waaye bàyyi la fi jikko, ay jikko yu mu fa am, jikko yi mu fi am ba doomu aadama di ko wax. Kenn ku ci nekk na nga ko jéem a roy sa kem lay kàttan. Waaye waxee sul ni la bàyyi la baax na, bàyyi la def ni nii, te lem daan baax ko doo ci def dara. Loolu waxi kese doo la jariñ dara. Nit su baaxee nga dëkk ak moom, nga gis lam daan jëf, gis lam daan wax, te nga bëgg a mel ni moom, da ngay aw ci tànkam di aw, di wax lam daa wax, di def lam daan def. Su boobaa nga mel na mel. Waaye boo melee neen aw nee na nit, booba nee neen nga mel, waaye moom na mel melul. Waaw, loolu moom am man ak keneen ak ñëpp ci bokk yam. Sëñ bu baax bi nag suñu ginnaaw nii, léeg-léeg nga dajeeg nit mu la ay qualité ci moom, naa la sëñ bi daa baax, sëñ baax. Boo waxee ba eggal moom, boo ko xoolee li sëñ bi mel dara melu ni moom. Kon baaxu sëñ bi nag loo ko wax wax yëpp war ngaa jéem mën a jéem a roy ni moom. Waaye sëñ bi baax kese te melu ni moom, moom waxi kese dong la ci yow, amul la benn njëriñ. Waaw, nan góorgóorlu sax ci jub te nu ko jaam Yàlla, te xam ni lu waay def lu jàmm da ngay nax sa bopp rek. Munu ngaa nee ne sant ne yéen ñëpp ku fi teew ku mën a doon sant na la, gërëm na la. Kàddu yooyu nag moom la woon naa ko jox li yooyu waa daayira bi nee na sant na lu mag ndaw, jigéen ñaa nga nee, gone ndaw yaa ngi nii, te ay tuut tànk lañu, waaye ñoom ñëpp dañ ci jàpp seen kéem lay kàttan. Sëñ bi na nga leen ñaanal suñu borom, kenn ku ci ne foo nga waaxu jëm, suñu borom mëttil la ci dara jër Rasulullah, ci sa barke nag ak sa barke maam. Wasalaam taala wa barakaatuhu.
Doy na, waaye xanaa ndigal rek. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay siyaare, ñoo ngi yeesal baax suñu kilifteen ci yow. Di la siyaar ci sëriñ Ahmadul Maxtaar mi fi nekkal Cheikh Moussa, di nuyu ki fi nekkal sëriñ Touba nga bàyyi ko ci moom di Cheikh di Muntaxa, di nuyu ñi nga xamee ni ñoo fi teew di sunu mbokki Daaru Kànji yi di sunu sëriñ, di nuyu sëriñ Mor Koddu ak sëriñ Abdou Karim bokkam yi mu fi nekkalam, ak sunu bokki lonkaan yi, ak sunu bokk sàq yi, ak sunu bokk ndombalax yi, ak sunu bokk kuur yi, ak ci turu chef de village bi. Di nuyu ki fi bàyyi ko di bàyyi la, yàlla na ko Yàlla teeru, yàlla na suuf woyof ci kawam. Mbay, li nga wax léegi ci Daaru Kànji faw dañ koy baamtuwaat. Sëñ ma xonn mi nga xam ne moo fi nekkan keroog bi mu fekk sëriñ Touba gànnaar, sa maam la àndal, sa maam Méjur la àndal ak sëñ Babacar Guèye di bàyyi Adama Guèye. Sa maam liggéey daldi dar manko ànd ak sëñ ma xonn ba fekk sëriñ Touba gànnaar. Ma xonn foo bàyyi ko, mu ni ko dëkk bu ñuy wax Gëti Ngom, Xaadi Musaa neen bu ngeen demee deen ko wax Daaru Kànji. Ma xonn mu ni ko Mbàkke, mu ni ko fa nga bàyyi ko bala nga faa jógee ña fa gën topp la. Sëriñ bi ñii di Ceerno ñoom ñii di sëriñ Moor ñoom ñii, seen maam kere bi ñu fekk sëriñ Touba gànnaar, sunu maam Méjur la àndal. Sunu maam Méjur moom mi mu àndalan bañ fi jógee ñu ànd ak Baye Sëñ Kànji ak sëñ Mor Absa ak sëñ Dawda Kànji ak bokk yi. Daaru Kànji kër goo dugg sëriñ bi dañ lay seedeel ni ñëpp dañuy nangu njëbbal. Ay gor lañu, ay jullit lañu, ay taalibe lañu, dañuy dund seenu ñax, di liggéey, di jaamu Yàlla. Ñu ngi nii di Daaru Kànji. Cheikh Ousmane nag, jërëjëf Mbacke, ki fi nekkal di Cheikh Moussa gërëm na la di Cheikh Amadou Makhtar, moo yore kàddu Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, waaye nag moo fa nekk nag jëwri ni Cheikh Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba. Yow nag na nga taxawaayu ci Daaru Xuddoos am na luñ ci mën a seede. Ñi nga bokkal sëñ Cheikh Gaynde Fatma, bokk ak ñoom Serigne Mbacke Madina, bokk ak ñoom Cheikh Moussa, jël nañu seen kàddu jox leen Mbacke.
Lana tax ñu jox la ko ak njub ak liggéey ak jaamu Yàlla tegu ci yoon yi Mbàkke. Cheikh Ousmane, yal na Yàlla guddal saw fan. Li nga yéene ci Cheikh Moussa, yal na ko Yàlla àggale. Ku ànd ak yow war naa dolli sa laxasaay, war naa dolli sa njub di liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi, fii say bokk fi nekk, fii sa dëkk la, sa bokk yaa ngi nii nga dendal. Sàq ngi nii, Njompee ngi nii, Daaru Kànjee ngi nii, Payeen ngi nii. Babacar mii nga xam ne, Mbay mii nga xam ne moom nga teg ci bopp daayira bi, sunu waajur yi rek ñoo démbale woon bi ñuy wax jaal Mbuub, jaal ci am Mbéjiri Omar bindikee sa maam rek moo fukk dënd yi ñu ànd ak Sëñ Bamba sa maam. Ñun Cheikh Moussa rek moo ñu boole ci lépp. Waaye nag Mbàkke, amuñu lu Tuubaa gi yaatu yaatu, yaay suñu bunt ci Cheikh Moussa, yaay suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa. Kon sañ nañoo ñaan bokk gi ñu amal lépp jaay nañ ko jënd ak taalibe, ñaan Mbàkke nga yàgg fi ba li nga jiite sa borom Yàlla defal la ci ndam. Sëriñ bi, yal na Yàlla guddal fan wi. Barki démb rek ci koor gi Mbay, Sëriñ Cheikh Madina, ndog yi mu ko doon toggloo di taw Sëriñ Mbàkke Madina, gis nañu taxawaay bi mu ci def, jël alalam def ci, taxawaay ci, nga xam ne mën ngaa wàññi 100 xar lépp mu miisu ko, def ko ay tranga, mu def ko ci kër ga, mu yóbbul ko xalifa bi. Mbàkke, loolu dara ëmp nu ci. Ni nga taxawale Amadou Maxtaar mi nga xam ne awma lulu moom Mbàkke, waxtu wu nekk ñuy wéet muy waxtaan ak yow. Ñun xam nañu Mbàkke nan nga nekk Daaru Xudoos, xam nañu ni nga nekk ak Sëñ Abdourahmane, xam nañu ni nga nekk ak Sëñ Cheikh Madina, xam nañu ni nga nekk ak Moussa am soxna Astou Boury. Sëriñ Ousmane, grâce, Yàlla na Yàlla guddal saw fan, wéral cër yi, aar la, sàmm la ci daraje Cheikh Moussa. Sëriñ bi, bokk yaa ngi ni, ñaanal leen. Kenn ku ci nekk taalibe yi, yaa xam li nga bëgg, dem bi ak dikk bi, ñëpp na dëkk bi yokku, ñu am tranga, sax ci njub ak liggéey ak jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax Thiam Info Ngaye FM, gis nañ ko liggéeyam bu mucc ayib, ñu jaare ko ci suñu mag jële di Serigne Modou Mbaye, mu yéwénal nu ñëwam fii ci Payeen. Incha Allah dina viral ci àdduna bi yëpp ba ñëpp di ko gis. Jërëjëf Thiam FM Ngaye Mékhé. Ñu jox Serigne Ousmane rek.
Tey ñaan ci barke Cheikhul Khadim, suñ borom bàyyil ñu fi sëriñ bi ba naal yeeg yéene yi mu war a liggéeyal waajuree mu ànd koog ñun. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Dafa mel ni li ñu war a wax ci wàllu njaboot gi, li ñu war a wax ci mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ci biir dëkk bi, wax nañ ko. Man nag sama kàddu dama koy joyal rek jëmale ko ci daayira bi. Sëriñ bi dañoo tudde daayira Bidaayatul Xidma. Kenn ku ne xam na ni Bidaayatul Xidma, xidmaa nga ca biir. Taxawaay bi ci màggal gi ak ni ngeen ci taxawee am na solo lool. Waaye ci biir loolu daayira bi dafa am lu mu tënk. La mu tënk nag mooy dafa nekk benn fédération boo xam ni ci la daayira yëpp daje, muy fédération Bidaayatul Xidma, mu nekk 50 section ak juróom-benn. Ci biir 10 section yooyu ak juróom-benn, section Payeen ma nga ca biir. Lépp loo xam ne ñu ngi koy soññee mu jëm ci loolu, ñaari ndigal yéen ca jot mooy màggaluk Daaru Xuddoos Isnu Muharram, muy màggaluk Seexul Xadim ak gàmmuk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñaari ndigal yooyu lañu sëriñ bi jox muy Bidaayatul Xidma, yoo xam ne moom fu mu man di am ci àdduna nga di tàbbi sam nopp nga koy dégg. Loola ñun fu bu dee Tuubaa ñoo koy yor ba màggal ga jeex, bu dee gàmmu ñoo koy yor Tuubaa Tawféex ba mu jeex. Kon loolu dama ciy soññ daayira Payeen. Li waral nag ñu naan Payeen mooy section bi mu doon Dakar Payeen lañ koy wax. Mais li waral Dakar Payeen ji mooy daayira bi bi ñu koy sos Dakar la ñu ëppoon ci kilifa yi féete woon Dakar, ñi ci des ne Payeen, ñu tax ñu naan ko Dakar Payeen. Léegi nag ñuy soññ kilifay daayira bi di leen xamal ni yitte yi ak bëgg-bëgg yi ak yéene yi nan ko joyal mu jëm ci fédération bi, ndax amuñu lu dul ñaari bis yooyu. Ndax ñaari bis yooyu ñu sëñ bi jox, boo ko dee wër bëriwul sëriñ bu ko jox ab taalibeem, màggalal Seexul Xadim Mooy màggalal Serigne Touba, bis bi mu ñibbisi woon Touba, bokk ci bis yi ko gënaloon, ak màggal guddig yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñaari bis yooyu ñu sëriñ bi jox, damaa bëgg fédération bi nga xam ni bokk naa ci ñenn ca jëwriñ ya, ñu bàyyi xel ñaari bis yooyu, boole ko ci liggéey bi. Kon ma ciy soññ fédération, ma ciy soññ daayira Payeen bii, ñu bàyyi ko xel, ndax mbay mii moom bokk na ca ña nga xam ni mooy kilifa ak jataay ba, mooy kilifa ak daayira bi. Da nga cay soññe saa su ne. Waaye li waral ma bëgg soññe bi nag mooy ngeen bàyyi xel ni ñaari bis yooyu ndigal lañ ci jot te di ko def. Kon nan ko bàyyi xel, ndax mënuñoo dem bàyyi fédération bi, ndax fédération moo tënk mboolem daayira yi sëñ bi yor. Nan ko bàyyi xel. Saa su ngeen ci déggee tib soññee rek, kilifa yi wax ko rek, bàyyi leen xel ni ñaari bis yooyu moom amuñu lu ko gën, amuñu tim lu ko gën ci ñun. Ndax murit moom ndigal rek lay wéyee, te ndigal loolu la sëriñ bi teg suñu loxo. Moo tax su ma doy jiitu jëwriñ ja, su ma ñëwee danaa leen ci soññ, xamal leen itam ni mbir la moo xam ni mënta ñàkk, te moo nu tax a jóg, te amuñu leen lu dul moom. Kon ñu ngi sant bu baax daayira Payeen, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal leen jàmm te may leen ndam, ndax bis bii ngeen am bis bu am solo la, bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Kon bu leen ko suñu borom mayee nii ngeen ko fonke, na jëm kanam. Te ngeen bàyyi xel bu baax a baax li ma leen wax ci fédération bi, ngeen xool nan ngeen cay doxe. Lu yéen a nga cay dox sax, waaye damaa bëgg ngeen gën caa mën a dox, mu doon ab soññee. Ndax nag bis yooyu rek lan am, amuñu yeneen. Te fas yéene nañ ni ko sëriñ bi santaane saa su ne, ñun ñëpp ñu maase di ko defee ni mu bëggee, ndax ndam la mooy ndamul mboolem kon bokk ci Bidaayatu Xidma. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaare, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ousmane, kàddu yi leer na, ànd nag yéen ak tawfeex.
Baye Modou Baté ak kilifay dëkk bi yëpp ak mbooloo bi yëpp, di wax ni yëg naa bu baax cër bi ma waa Payeen jox, te loolu yàgg na. Waxoon naa ko fii daaw bi ma nekkee tout tànk, duggaguma sax école, man la sama baay daan yónni Daaru Kànji, may yóbbul sëriñ si bonbon yi mu leen daan defal fraise. Waa Daaru Kànji sëriñ sépp ma ñaan, ñépp nag, kër yépp, donte kër sëñ Assane Kànji ak sëñ Mor Kodd Kànji la ñu gënoon féeteel, waaye Baye Paateek sëñ Dawdaak kër yépp ñoo doon wéet ak man di ma ñaanal. Ba ma jàng ba dem lycée, ba am baccalauréat, ba dem université, nekk kër Baye Cheikh Dieng sama turando, nekkandoo fa ak Baye Lat Dieng ak ñoom Modou Bateek Magat ak ñu bari. Suma xarit yi yëpp ni mu ma daan fekkee ci ngaay, wax naa ko fii barki démb ci dëju Badiane Dior, noonu lañ ma daan fekkee Colobane, ñëpp ñu fay nekk ci kër Baye Cheikh Dieng. Ñaan yooyu moo continuer ci man ba Yàlla def tey bari na kuréel yu ma bokk ci Sénégal ak ci Afrique. Kuréel yu ma bokk yëpp yu ci bari maa ko jiite. Loolu Yàlla moom xam naa ni ñaan yi. Ma wiññeeku nag wax ni Dakar fa ñu dëkkoon ñoo kër sëñ Cheikh Mbacke ñoo janoo woon. Donc noonu ñi xam na si dara la ñu nekkandoo woon. Saa yu ñëwee ñoo ngi ci biir, bu fa ñëwul sëñ Abdou Fatah wala ku fa mën a ñëw ñoo moo may nekk. Kon ñun musuñu génn Daaru Xuddoos. Di wax ni kon tey cër bi ma waa Payeen yi jox sax xaw ma lu tax, waaye dañu war a xam ni fii laa dëkk, lu li leen fi war rek moo ma fi war, man looloo ma fi indi, looloo ma ci nekkal. Ma gis ni nag loolu am na, waaye dañ ma jox cër.
Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di ñaanal Baye Lat, yal na ko Yàlla xare àjjana, ndax Baye Lat moo nekkoon borom dëkk bi, moo nekkoon imam bi, waaye ñun moo nekkoon suñu baay, ndax suñu xaritu baay ba pare nekkaat suñu gor, ndax may ñu soxna te ñoo nekkandoo woon Dakar. Su ma baay Ablaye Ngaan bi mu demee ba màggat ba presque wéet, Baye Lata daan jële fii sareetam tekki këram di ko wettili ba ni mu génne àdduna, moo nekkoon wéttalam. Kon ñun amuñu lu dul topp ci tànk yooyu sëñ bi. May santaat nag sëñ Ousmane, ndax sëñ Ousmane man wax naa, xamoon naa ñu bëri ci waa kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma, waaye sëñ Ousmane xam naa ci fii laa ko xamee ci cant gi xëy na, waaye moo may woo téléphone, Yàlla xam na. Kon loolu xam naa ni moom it boole na ma si njabootam. Sëñ bi vraiment maa ngi lay sant. Wax nag ni ñun Yàlla moo ñu defal, xëy na tukki nañu fu bari ci àdduna, man dem naa fa, waaye li ñuy wax ni voyager c'est lire beaucoup de livres. Tukki kat mi ngi mel ni kuy jàng téere yu bari. Loolu moo tax ba ma xool ni nit ak lu mu mun a am na fonk cosaanam fi mu jóge woon. Fu nekk am naa fa cër, mais fii mooy suñu base, donc mënuñu koo fàtte, parce que lu ñu am rek xam na ni ñaani magi Pëyeen yi moo ci nekk. Kon sëñ bi ñun defuñu dara lu extraordinaire lu tax mbooloo mi jox ñu cër bi ñu jox, xamuñu ko, Yàlla moo ñu ko defal. Di wax ni suma waa kër yëpp, ñi ma mag ak bàyyi ñëpp, ñoo ñëwaat defaat ma comme kilifa. Loolu nag maa ngi koy sante màggat ma leen, suma mag la, ci moom laa topp, waaye bu ma ñëwee rek mu effacé. Àll suñu caat la, gis nga mu ngi ànd ak xaritam bii ñëw, nunguwul ma nekk magam, bàyyi la ma def, ndax xamul suma papa daanaka. Mbaye Diagne mii bañ nekkee xele ñoo bokkandoo CI ba néega ni ñu am presque 70 ans ñooy ànd, fu ma jëm ñu ànd, moom it lu baax rek lay wax. Kon ñun lu ñu mun, ñun amuñu lu dul fonk fii ñu dëkk, fonk suñu réew. Lu ñu man ñu ngi koy def ci réew mi, ñu bëri xam nañ ci li ñuy liggéey, ci liggéey bi ñu nekk. Wax naa ko sëñ bi, kuréel yi ma bokk bari na te yu ci bari maa ko jiite, waaye lu ma am rek bu ma sañoon fii laa koy indi. Kon ñun mënuñu lu dul tàllal suñu loxo waa Payeen yi ak waa tund bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan ñu continuer di ñu ñaanal, di leen xam ni ñun vraiment amuñu lu dul yéen. Donc ñun mënuñu jàng, mënuñu réeral, fu nekk dem nañ. Léeg-léeg ma waxtaan ak ab américain, ma ne ko man réew visité naa lu mat 40 réew ci Amérique, daf koy jaaxal. Te loolu tubaab yi ñoo wax voyager, waxaat naa ko, c'est lire beaucoup de livres. Tukki yooyu rek moo ñu jox expérience bu bëri bi ñu am, ba tax na ñun ku ñu gis rek dañu la war a jox cër, ndax booy tukki di nga tumuranke, di nga def lu nekk. Loolu moo tax ñun joxe cër rek moo ñu war. Payeen gi vraiment man amatuma lu ma leen mën a defal ñoog Daaru Kanji, lu dul di ñaan Yàlla lu ñu xalaat ci lu ñu mun a def ba di leen bégal ak di leen mënal, Yàlla defal ñu loolu. Vraiment loolu rek laa amoon lu may wax, di santaat ñépp, di ñaanalaat Baye Lat ak ñi fi bàyyeekoo yépp, magi dëkk bi ñépp presque dem nañu. Waaye xale yi lii ñu def nii, mënoon nañoo def leneen, yeneen dëkk ngi def leneen, mais ñoom cant gi Payeen benn xew bi lañ ko xamal mooy cant gi. Loolu rëy na, loolu rëy na. Loolu moo tax ñun amuñu soxla leneen lu jiitu ñëw ak dugal suñu loxo ci li Payeen di def. Ba muy tàmbali sax ca Dakar sax ñoo ngi ci woon ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.